Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Tijaani borom fees, borom fees, borom fayda Tijaani. Soda bu sa nekk sama maam la deret du réer yëpp. Maa ngi lay bëgg, sama yaay ji, maa ngi lay bëggee yow. Xalifa Cheikh ni muy doxee bokk na ni muy solo. Xalifa Cheikh ni muy waxee noonu la def sàmm baaxee. Sama ko Tijaan yi ñoo bëgg Sëriñ Babacar Sy. Boo xoolee ku mel ni Pendo Guissé, Pendo Guissé mu Sëriñ Babacar. Sama waa ji, sama doom ji, sama Tijaan bi. Tijaani woon naa leen.
Ballago Seck, maa ngi scotché wu ci Feeling Dakar. Le pourquoi? L'initiateur dafa bëgg Sénégal, dafa bëgg dëgg, dafa bëgg culture. Alors man, homme de culture, maa ngi wax ni képp kuy bëggee Wally Ballago Seck, na nga képp Feeling Dakar, def ko ndax képp.
Politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Man Viviane, ku bëgg gis samay mbir, koj ma ci Feeling Dakar. Ay Feeling rek la Feeling Dakar. Maa ngi leen di seetaan, yéen a ko yor.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.